Alquran te ku weddi benn aaya Alquran yéefar nga. Loolu mbokk yi, jumhurul ulama, borom xam-xam yëpp ñoo ci maase ne képp kuy woote yonent yéefar nga. Amul ku amul nit lu mu saay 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 saay, islam day accepté góor jigéen, islam day accepté ñu képp ku bon te weddiwuloo Yàlla subhanahu wa taala, mbon gi du la génn ci islam. Waaye nag taxaw ne diw yonent la di ci wax naan du ñu maslaa loolu. Nee na ñoom du ñu maslaa diw yonent Yàlla, duñ ko maslaa. Nee nañ kooka moo feeñoon Màkka weex weex, dee ay ati ati at, làqu ci xeeri Dakar yi, génnaat ci keneen. Loolu mooy lan? Loolu mooy yonent Yàlla Muhammad ruuxam. Loolu pas-pasu kufru la, ndax ruu ku xas ba génn àdduna dootoo ñëwati ci àdduna. Ku xas ba dugg ko, ku xas ba malaaka mi na nu sa ruu ba jël ko, wallahi la si la ilaha illa huwa, dootoo ñëwati. Pas-pas boobu nag mooy pas-pas bu yàqu. Diw dee na 1000 at, làqu ci xeer yi, daal di dugg ruuxam daal soppale ko waat, duggaat keneen, mu nekkaat nit. Loolu mooy kufru dëgg-dëgg. Ñu ngi faw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Yonente bi ñu ngi koy fowe. Yonente bi nan lay faatoo 1000 at, làqatu ci xeeri Dakar yi, ba am jëmmi jamono mu daal soppale ko waat, ñëwaat, daa nawaat mente ci ru beneen waay ne man maa ngi nii. Loolu yan loolu lu tax Sénégalais di gëm loolu ba pare di ànd ak ñoom te ñu ne miit noppi? Ma ne kilifa yëpp xam nañ liñ nekk du dëgg, dañ leen ci dañuy maslaa ak moom. Diine kenn ko maslaa. Yonante jeex na, ko ko woote woo ko dëgg. Xam nga lu fi nekk, ragal ko wax, ragal ko wax rek la ak ñeme ko wax. Waaye dama ne yonante jeex na. Ku fi yore pas-pas boobu te tuuboo ko génn ci, boo dee safara ngay dem, ndax loolu mooy weddi Alquranu karim.